Aca, jërë ngeen jëf yéen suñ mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag. Comme ni ma ko faral di def kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, jëmm jooju ngeen di gis nag tey mooy suñu njël benn émission ci biir site bi, waaye lépp ci xam-xam lañ ko fas yéene wéer, waxtaan ci, yaatal ci bu baax a baax. Kooku mooy Cheikh Abibou di Saalum Saalum bi nga xam ne nag dinañ waxtaan ci ponk yu am solo, waaye lii di xew-xew jamono, di actualité, ni ma ko waxee saa su nekk, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Acca, Cheikh Abibou, laata bay jël sama biir programme, damay bàyyi nga nuyoog bokk askan bi.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi safoo 221 people, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di déglu say laaj, incha Allah loo ci laaj ñu tontu ko.
Jërëjëf Cheikh Abibou Saloum Saloum bi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yu set yooyu tan nag dal ñu ngi ci kontaan bu baax. Acca, tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax ci diggante lii di ñaan ak paj. Waaye du ma fa jógee, lii di xew-xew jamono dinañ ci waxtaan, rawatina lii ci kujje langue politique bi, ci présidentielle bi nga xam ne ñu ngi koy séentu, desatut lu bëri, waaye dee yi nga xam ne ñu ngi ci waxtaanee yu bëri ci fan yi toog, yu bëri ay gàllankoor la am yu ci laxasu. Bëgg naa ñu yaatal ci bu baax a baax, lépp lu di actualité nañ ci yaatal. Acca, ci seet laa njëkk a tàmbalee tey wala listixaar rek, yéenay xam nan ngeen koy tàggalee. Bëggoon naa nga indi ci leeral yu am solo, rawatina ci ci yëngate ci jaamu Yàlla, di ci leen ci baaxee bu baax.
Jërëjëf mbokk mu baax mi, nga laaj lu am solo. Nga xam ne loolu bu fekkente ne lasaraar wala ñaan am na bunt, loolu moo nekk bâche bi muy seet. Ndax docteur bu fekkente ne malade ñëw na ci yow, balaa nga ko bindal benn ordonnance, il faut nga xool ko, nga saytu ko ba xam lan mooy feebaram. Léegi nag dafa am seet boo xam ne joni joni la, mu lu demee ni ki ramli, wala seet boo xam ne da ngay tomb, wala loo xam ne da ngay dem jël kayit comme téere mu tegtal la nga dem seeti ko. Am na seet boo xam ne nag mooy listixaar, nga xam ne moo nekk sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu digle. Bu mu ci mënta doon rek den koy def. Day toll nit ki ni aajoom toll rek. Bu fekkee sa aajo joni joni la, mbir boo xam ne mënul xaar suba, mu ne la ko seetal joni joni. Bu fekkee ne loo xam ne mun na xaar suba, li ñu gënal mooy den koy listixaar, incha Allah.
Waaw, ma ñëw ci réew mi, du ma ne ci réew mi nag, damay ñëw ci ñi nga xam ne saa su nekk dañuy am yaakaar ci yéen, waaye ñetti ponk yi ni ma ko waxee saa su nekk, lu ci mel ni ubbeeku, waaye bayre ak kaaraange bu saf sàpp, ndax réew mi dafa tëradi, ku ci amut kaaraange demal nga wuti ko, ndax gis nga li fi xew jàmm yi ni ji léegi tuddee yi bëri na trop.
Kaaraange mooy lépp ci nit. Balaa nga ut bayre di ut ubbeeku, kaaraange ngay njëkkee ut. Ndax tey oto bi boo ko amoon, nga yor sa oto te amul sécurité, gaw mu ne boo ci bëggee voyage di nga voyage. Doomu aadama timin bu fekkente ne bëgg nga dund ci kaw suuf si nii nekk normal, balaa ngaa def lenn mooy utal kaaraange. Kaaraange nag mooy lépp. Boo amee kaaraange nag nga door a ut ubbeeku ak lu demee ni ki bayre, incha Allahu rabbi. Am nañ ci ndomb goo xam ne ñu ngi ko tuddee karbatage. Mooy fépp fu nit mëntu ngiro ci suuf, wala problème bu nit mëntu am, bu ko takkee bu soobee Yàlla génn ci loolu. Ak lu mënti doon, moo xam da nga am problème mu police, moo xam da nga nekk ci bërëb bëgg fa yëkkatiku, lu mënti doon, boo takkee ndomb gi wala ñu takkoon la xala wala koo xamante ni dañ ko sànni kort, bu la neexee bul fay sa xaalis, téyel sa xaalis ma jox la nga takk, boo gisee résultat nga door maa fay. Loolu man ñeme naa ko. Loolu amul lu ma cee ragal. Kon kaaraange lu am la. Waaw.
Fan yi, acca, fan yi dañoo def benn remarque, lu ëpp ci tëli bi accident yi dañoo bëri. Xaw ma ci tëli bi la, xaw ma ni ñu liggéey moo baaxut, wala daam lu ci laxasu. Lan la pour kaaraange bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey?
Déedéet, du ci tali bi, mais ci jaww jaww ji la, ci àdduna bi nu mu demee. Samay mbokk sëriñ ñu bëri dañuy dagg ay xaatim, di dénn ay rawaan, di génn ay xuddaam. Te léegi boo ko liggéeyloo ba pare, dafa am leneen loo war a def pour loolu mën a arrêter mission am. Su fekkente ne nag yow delluwaatoo ca fa nga jaaroon, sa soxla faju na rek nga bàyyi ko, kooku day continuer def ay tooxi doona. Mooy waral accident yu bari, ñu ne tali yi ñoo xat wala oto yi seen pneu yi baaxul. Déedéet, rawaan yi la. Buñ fàtte ne am na loo xam ne Serigne Cheikh waxoon na ko bu yàgg, radiyallahu anhu, waxoon na ne nañ sang réew mi, buñ sangu réew mi, réew mi dina sang boppam. Léegi nag loolu moo indi problème bi, jafe-jafe yépp loolu la, mais du si nit ñi. Mais dafa am ay shayatin yoo xam ne dañoo nekk ci àdduna bi jamono bi, moo tax ku amul kaaraange yaa ngi si risque bu rëy. Waaw, moo tax jamono bu nekk nit ki dafay balaa muy ut ubbeeku na ut kaaraange ba pare. Gis nga lii, boromam moo ko fi bàyyi. Xam nga tax mu bàyyi ko fi? Dama ne ko du ma la ko jox tant que amuloo jëloo ndomb bi, parce que bu amul kaaraange waru ko jëfandikoo. Lii fu mu toll nii dañ koy interdit nit ki sangoo ko ñaar yoon ci année bi, benn yoon la ko nit di sangoo. Lool lool lool. Waaw, bu paree dinaa la ko wan nga xool. Voilà.
Ci ndax duggoon naa léegi ci kaaraange ak ubbeeku ak bayre, lan ngay baaxee ñi nga xam ne dañoo bëgg am bayre ba lépp loo xam ne dañ koy jaay rek dina jar, waaye bayre boo xam ne dañ lay tudd te doo ci am dara, loolu taxut ñuy wax?
Waa bayre njaay, bu fekkee nit koo xam ne dafay bëgg di mucc di mos.
Parce que nit bi dafa war di mucc ba pare di mos. Su fekkee da nga bëgg mucc di mos, da ngay fexe nga bind Faatiha ba'da kulli aaya wa in yakaadu, nga def si ginnaaw aaya bu nekk la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naasi laa yaalamuun. Su paree nga ut reenu ngeer boole ko ak moom di ko sangoo, di nga mucc te di nga mos. Bu fekkente ne kuy jaay la bëgg a jarle, na bind wa asin fii naasi bil hajji yaatooka rijaalan wa ala kulli daamir yaatina min kulli fajjin xamiqin. Su paree mu teg si aaya bi mooy wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka qaa'iman qul maa inda llaahi xayru mina lahwi wa mina tijaarati wala xayri raasiqin. Aaya yi bu ko bindee benn bu si nekk juróom-ñaari yoon, mu def ko si buntu place bi wala mu ko def ko saafara di ko wis ci li muy jaay, bu fekkee mun na laal ndox, ci kàttanu Yàlla bu jaayul kenn du jaay.
Waaw. Ngoog am na solo. Acca, loolu mooy li nga xam ne moom lañ tàmbalee ci diggante paj ak ñaan, waaye damay ñëwaat yaatal bu baax a baax ci mbiram rab. Lan nga ñu ci mën a baaxee?
Waa, xam nga rab dafa saay-saay. Rab dafay liggéey ak jinne, rab dafay liggéey ak jaan. Souvent jaan dina màtt nit, nga dem di luggu jaan. Ku munul faj rab warul luggu jaan. Ñoom ñett dañuy liggéey. Rab, jinne, seytaane, jaan yépp ñoom ñoo bokk benn famille leen. Léegi nag ñoom dañuy liggéey. Jaan day màtt ñëw, nga lugg jaan, fekkente ne dénk na ko jinne. Nga dem bëgg a faj jinne, mu dem dénk ko rab bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ko defee, il fallait que nga maîtriser yooyu d'abord. Soo ko maîtriser wut, benn boo ci dugg mën na la indil problème. Booy sa yenn sëriñ si wala ñenn ñi di am problème yépp, loolu moo koy indi. Dañuy dugg si wàllum faj te xamuñ lan mooy faj. Parce que faj mënoo ko def nit lu ne da nga ko tuural deret. Souvent nga dégg nit dikk si man lu bari ba si Gàmbi gi ma bëgg a dem nii sax.
Tuur deret bi daal mënut a ñàkk.
Mënul ñàkk. Képp ku juddu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne képp ku juddu, liñ la war a njëkk a def mooy tuural deret, parce que doomu aadama bu juddoo dafay am ay shayatin yu muy àndal. Léegi nag bu ñu la tuuralee deret mooy tax shayatin yooyu bàyyi la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne doomu aadama bi su juddoo bu ñu ko tuurul deret, waaye juróom bu amul lu mu ko tuuralee deret, xale bi bu dem ba majeur mën a liggéey, dañ koy xamal ne ko yow reyee luñ la woon gàtt. Bu ko defee moom la muy njëkk a fayee ko ci comme xaalis, mu jël ko dem jënd gàtt rendil boppam pour loolu mën ko bàyyi. Sinon day am jeexital ci dundam. Moo tax tuur deret lu am solo la. Kon képp ku ne man den maay tere tuur deret rek, sëriñ ba nga dajeel xamul lan mooy lasaraar.
Ndax mën naa jaxas sëyub nit lii di rab?
Mën naa bu baax. 100%. Bari na koo xam ne mu ngi sëy ak jabaram, ma soxe si benn expérience, da nga gis koo xam ne day nekk ak soxnaam, buy ànd ak soxnaam nga gis kanamu soxna si day tàng. Te kanamu soxna su tàng ñu ngi ko xamee si kanamu jigéen gu ëmb. Jigéen bu ëmb, loolu nag ku jàngul mënu ko xam. Jigéen bu ëmb booy ànd ak moom kanamam day tàng. Bu fekkente ne ëmbut ngay ànd ak moom kanamam di tàng, xamal ne ndaw si dafa am rab. Boo ko laajee dina la wax ne à chaque fois bu see règle bu demee ay 15 jours wala 14 jours, moment boobu nga xam ne bu fi àndoon ak góor mun na jël biir, nga gis dafay gént di sëy lu si ëpp bëri. Mun na yàq sëyam tamit en même temps. Mun na ñëw indi la problème sa diggante ak sa borom kër, jaxase leen ba nga xamante ni yow ak sa jëkkër da ngeen di wanante ginnaaw, ñi tuumaal sax dëkkandoo yi wala ñoo xamante ni ay jegeñaale sëy bi leen, te fekkente ne rab moo waral loolu. Góor nag mun na ko am, jigéen mun na ko am. Moo tax ñoom ñaar ñëpp koy war a faj après.
Waaw. Ci sëy laay des ba léegi di question d'actualité, journaliste bi ñu naan kii di Astou Dione, ñëpp xam nañ ko te mu nekk ci benn télévision boo xam ne ràññeeku na. Takkam la ñëpp di waxtaane fi mu ne nii nag, point d'interrogation la, kenn xamut. Ñii ngi naan Cheikh Yérim Seck moo ko takk, ñii polémique bi bëri na, loolu ngañ ci mën a baax.
Waa, xam nga Sénégal, sénégalais kon laa bëgg a wax, mooy koo xam ne kumpa da ko sonal. Lépp loo xam ne amul ci xam-xam rek day bëgg nekk di ci polémique. Te sénégalais tamit dafa mel ni loolu dafa leen di neex. Ndax alquran dafa ñu waxoon benn aaya bu am solo, mooy wa maa shahidnaa illaa bimaa allimnaa. Mu del ñu waxaan feneen na la wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Su ngeen déggee benn information, da ngeen dem ngeen xooli source bi balaa ngeen di wax benn wax. Yaa ngi dégg, Astou Dione nit la comme ñëpp. Dëgg la, siiw na ndax nitu média la, mais c'est normal mu am jëkkër ak ku ko takk waruñu intéressé. Li ñu war a intéressé moo ñu ñaanal ko Yàlla rek. Man loolu laa koy wax, mooy ñu ñaanal ko Yàlla, sëyam boobu Yàlla defal ko ci barke. Comme si sœur la, comme si soxna la, kon loolu rek lañ koy ñaanal. Dëgg la, nit bu siiw moo métti. Boo xasee ba siiw moom, boo génnee dem si marché ba sax ñu ne diw dem na si marché ba, mais loolu du actualité. Actualité mooy nit ñiy dee tey si ndox bi, mbënd mi. Actualité mooy tey li nga xam ni moo nekk politique bi tey ni ñu koy doxalee. Loolu moo gën a nekk tey lu gën a am solo nit ñi di si wax ak ut solution moo gën a nekk tey sëyu Astou Dione bi.
Nañ ci gën a yaatal bu baax a baax, acca ca kanam dinañ ci yaatal. Loolu may ñëw ci ñi nga xam ne dañu néew kàttan, waaye li ci ëpp ci ndaw ñi lañ ko gis.
Maa ci aay kooku moom, maa ci toog. Néew kàttan ak nopp ak ku bëgg kayit, kooku moom maa ci toog. Koo si wax bii ba Espagne ba Allemagne, koo si wax na la Cheikh Habib Saloum Saloum bi, kooku moom maa ci toog.
Foo jaar ak ñoom?
Fépp. Am naa si ay turandoo, am naa si turandoo Maroc, am naa si turandoo Belgique. Te loolu yëpp si néew kàttan laa ko amee. Ndaw ñi sax ñu bëri dañuy fooy seen bopp. Gis nga lii dafa am tooke. Bu fekkee yaa ngi téye sa loxo di ko def sa awra, dana dem ba yow sa sidit yi mooy dee. Sa sidit yooyu bu deewee nag, nit mënatu koo faj.
Nañu bàyyi tamit sëriñ si nga xam ne dañ lay wax dañ lay jox léegi nga am résultat léegi, baaxut. Am na produit yu ñu ciy boole, mais bu fekkente ne garabu olof naturel la, il fallait mu am traitement. Traitement boobu nag boo koy def, bu demee ba wér, da nga gis ne incha Allah la la arrivé woon dootul la dalati. Jigéen ñi tamit bu fekkente ne dañuy foye seen bopp, da ngay gis moo tax nga gis jigéen boo xam ne day sëy ba pare na la yëguma sama bopp, du ma am bànneexu sëy, fekkente ne day foye boppam ba yàq awraam. Parce que awra sentiment sidit lay jógee ko. Sidit yooyu bu fekkente ne dafa am problème rek, nit kooku noonu day sëy ba sonn, du am benn sentiment. Bu nekkee góor day am problème mu jógal, te bu amul problème mu jógal dootul mën a sëy ak soxnaam. Kon loolu ñu si bàyyi
Jëflanteel ñaata minute la?
Loolu déedéet, du ma ko appal parce que traitement lay doon. Lu mu néew néew dina mat semaine.
Di koy yokk.
Dama koy jox traitement bi mu koy naan. Yaa ngi dégg, lu mu gis mu wax ma, te day dem ba gisal boppam résultat, mu ñëw na ma nangam ak nangam. Waaw.
Da koy yokk awra wala doo ko yokk?
Déedéet, man du ma yokk awra. Déedéet, man du ma yokk awra. Déedéet.
Baax na. Acca, damay ñëw ci sama mbokki moodu moodu yi. Dugg nga ci sànq, mu di mbiram papier. Ñi nga xam ne bëgg nañ ko, ñu ngi ci réew mi di koy sàkku saa su nekk, waaye ña ca bitim réew sonn nañ ci, ñaanu lañ ci sëriñ si ba sonn. Ndax yow mën nga ci dara?
Baax. Bu fekkonte ne tey direct leen nekkoon ñuy ubbi ligne bi, dana bëri ñu nekk extérieur ñoo xam ne mun neen oote def si ay témoins ci li nga xam ne jëflante na ko ay nit ñu am ay kayit, wala ñi nga xam ne soxla neen liggéey yàgg fa te amuñu ko, ma jëflante ñoom ñu am ay liggéey. Loolu du jeex. Waaw, su fekkente ne yónnee ne la sunu càngat nga jëfandikoo ko, ñu téye suñ kurus liggéeyal la une semaine, Yàlla xam na ne daneen la oo. Am na ñoo xam ne sa rendez-vous daf leen doon të, te buñ jëflante ak ñun si la Yàlla def tawfeex ba ñu am seen kayit yi. Kon loolu duñ ci ndamu, waaye ñun dañu ànd ak ki wóor te mooy Yàlla.
Am na solo. Acca, dañuy dox ba léegi yaatal bu baax ci paj. Mën naa ci dellusiwaat ndax yaa ngi ciy def résultat yu am solo, ñu ngi koy waxtaane, mu di hémorroïde, ndoxum siti. Yooyu it dégg naa da nga ciy yëngat.
Waaw, parce que bëri na ku ñàkk am doom, fekk loolu moo ko indi. Xamoo ne hémorroïde day tere nit am doom. Ndoxu siti day tere nit am doom. Góor dina nekk góor di sëy di am ndox, fekkante ne wallax njaanam ndoxu siti bi yàq na ko, parce que da koy lakk. Léegi nag bu ko lakkee, wallax njaan boobu benn bu ci dee, bu ci yàqu bu nekk, boromam dootu mën a am doom. Léegi nag bu ko defee mën neen ko jiiñ soxna si, te fekkente ne ku góor ki la. Moo tax souvent couple boo gisee ku góor koo xam ne mosul am doom, même bu fekkee mos na am doom, parce que mën nga am doom sa soxna bi nga dem benn weer loolu arrivé la. Léegi nag bu ko defee nga jiiñ ko jigéen gi, fekkente ne yow ku góor ki sa wallax njaan moo baaxul. Jigéen gi dina dem fu ne faju ji, du mën a am résultat, du mën a am doom. Bu dee njëkk yi si kër gi sax dina gis ne dinañ ko tuumaal wax ne dafa lii, mais bu mu si mënti doon, bu ñëwee si ñun, incha Allah dinañ ko utal solution te dina am résultat. Waaw.
Acca, dama ñëw ci jafe-jafe réew mi. Sànq am na foo ci jot a junj, ndax fan yi mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaane, mu di mbënn mi nga xam ne sonal na nit ñi. Waaye ci milliards yi nga xam ne dugal nañ ko ci mbënn mi laay laaj, fan la dugg? Lu toll ci 750 milliards jàpp ba 766 milliards, loolu fan la dugg? Anamu ak mbënn mi di sonal?
Duggul fenn, sëriñ bi. Ñiñ ko jox, ñi nekk ci njiit yi, ñoom ñoo ko lekkaat rek. Ñoo ko lekk. Wallahi wal qur'aani azim, ku teg kaamil ñeme naa ko waat na ñoom njiit yi ñoo ko lekk. Li ñu wax ne def neen ko ci, defuñu ko ci. Defuñu ko ci. Nañu yërëm askan bi. Njiit bu fekkente ne da nga bëgg yow Yàlla yërëm la, wala li nga bëgg Yàlla jox la ko, ñi nga ilif da nga leen di yërëm. Moo xam maire bi ci koñ bi, moo xam préfet bi, moo xam sous préfet bi, moo xam colonel bi, moo xam président, ñoom ñëpp laa wax. Képp koo xam ne da nga ilif nit, boo bëggee Yàlla di wàcc si yow yërmande, da nga yërëm ña ngay jiite. Su fekkee yërëmoo leen, jamono bu nekk Yàlla dina wàcc jafe-jafe sa kaw. Te kat fitna du em ci bopp borom. Ay du em ci bopp borom. Kon moo tax njiit yi nañu bàyyi xel ñi nekk ci ndox bi. Dañoo sonn, dafa métti. Parce que nit bu fekkente ne da nga dem di ko jaay terrain, avant nga koy ngay lotissé di def li nga war a njëkk a def mooy assainissement. Ginnaaw assainissement nga fexe nga utal leen ndox ñu dugg ci koñ bi. Ginnaaw ndox nga utal leen li nga xam ne moo nekk courant, tabax door a ñëw. Am na koñ yoo xam ne tey boo demoon ci Dakar, bu ñu la fii ci Dakar la bokk, da nga naan déedéet. Grand Yoff gi rek doy na exemple. Am na koñ yoo xam ne boo fa duggee da nga naan fii bokkul ci Dakar. Courant sa amu ko, ndox sa amu ko. Yaa ngi dégg, ay baraag la ñu nekkee. Te loolu yëpp état moom moo négligé askanam. État na respecté askanam, parce que askan bi ñoom ñoo ko fi teg. Bu nekkutoon askan du mos a dégg président. Kon président na yërëm. Souvent tamit président dina liggéey, ñi ne xam ne ñooy entourage am njuy seen askan. Loolu moo ci gën a bëri. Boo xoolee élection yi passé rek wane na ko. Kon nañ ci bàyyi xel.
Jërëjëf Cheikh Abibou di Saloum Saloum bi, am na solo ci leeral yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon di ci yaatal bu baax a baax. Acca, fi may jeexale bokk na ci xew jamono ba léegi, mu di actualité politique Sénégal laa bëgg ñu dellusiwaat ak ni muy doxee. Li nga waxoon ci suuf yëkkati ko ca kaw ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall.
Xam nga politique gu Sénégal du politique. Politique dafa dagan ci charia, dafa dagan ci diina, mais ñun ni ñuy politiquer moo xaraam ci diina. Xasante, waxante lu bon. Ñu bëri dañuy wax ne dañuy critiquer, mais critiquer wuñ. Booy critiquer da ngay critiquer li positif. Ñu mën a xam li positif, nga accordé na li positif na nit ñi.
Dañuy xaxarante seen biir.
Dañuy xaxarante, te kenn ku nekk rek li tax ngay wax mooy sa place morom nga soxla.
Mais kiñ foog ne mooy nekk président sax, beneen yoon du ko nekk. Maa la wax loolu tey.
Dégg ma de, kan lañ foog mooy doon président?
Ousmane Sonko ak Macky Sall, kenn du si doon président si élection yi ñëw. Ku dul fen, man moo ma wax. Bu ma génnee xalwa yàggul, Yàlla xam na ko, barke Cheikh Tidiane, du ma fen.
Da nga koo gis.
Mu Macky Sall du nekk président, Ousmane Sonko du nekk président, keneen keneen lay doon.
Yaa ngi wax lu neex te dégg nag fii ñu.
Macky Sall du nekk président, Ousmane Sonko du nekk président. Ousmane Sonko mi coow nii, Yàlla xam na du nekk président.
Luy xew ba du ko doon?
Du ko doon, dara du xew, du ko doon.
Doon benn gàllankoor.
Non, man du ma wax gàllankoor, du ma wax dara, mais daal du ko doon.
Léegi kan moo koy doon?
Ku koy doon moom surprise laa doon. Bu jublu see, bu jegee semaine wala 2 semaines, dinaa la oo nga ñëw fii, ma wax la ne diw mooy nekk président.
Kon ñemewoo.
Bu baax, amul lu may ragal.
Léegi kon junjël boog.
Su ma ko waxee, nit ñi dootuñ politique.
Léegi junjël.
Déedéet, boo waxee nit ñi dootuñ politique. Xamuta ki nekk président fu mu toll nii sa gars yi ñu bëri wan kii ànduñu ak moom, dañ ko wan ginnaaw. Yàlla xam na ko.
Mu ngi ci réew mi.
Mi ngi ci réew mi. Ñu bëri dañ ko wan ginnaaw, ñu bëri lijjantiwuñ ko sax. Wallahi, ñu bëri lijjantiwuñ ko.
Kon doy na waar, mu ngoog. Acca, dégg ngeen fa mu daaneele tey. Li may jeexale wala ma bala nga tàggatoo, ci lan nga bëggoon a tàggatoo?
Sëriñ bi, man du ma waxantu. Combat Balla Gaye bi, am na sëriñ bu génnoon waxoon mu ne Gris Bordeaux dina dóor Balla Gaye daan ko. Vidéo yaa ngi fi, sama vidéo yi ma publié woon. Jigéen bu jege Balla Gaye laa, man maa def vidéo envoyé ko ko, na ko Balla Gaye dina daan Gris Bordeaux, te bu ko daanee di nga ma oo na ma Balla Gaye daan na ko. Mu ne ma: "Sëriñ bi, li nga wax ñeme nga ko?" Ma ne ko: "Maa ngi lay envoyé sama vidéo, nga jox ko Balla Gaye mu déglu ko." Ma envoyé ko vidéo, Balla Gaye na ma ah, te pourtant li ma ko génn la beñe 60 beñe laa wax de, beñe yii 70 beñe laa ko génn la, mu indi ko, ma def si li ma si def, jox ko, na ko yóbbu ko, nga dem si daara nga joxe ko. Yaa ngi dégg? Kon ñun duñ li ñuy wax du lu ñuy xamant, lu ñuy waxantu, dañ li ñuy wax dañ koo xam. Lasaraar du lu xam ne dañoo dikk faraatu ko. Ñun dañ koo jàngi ba pare dañ koo donn. Ñun ay malien mooy suñu origine, Mali mooy suñu origine. Ñun dañoo jàng li nga xamante ni moo nekk lasaraar, en même temps juddoo ci këru lasaraar. Suñ kër yi, suñ dëkk yëpp yi sama maam yi sanc, amul fenn foo fay dem te doo fekk ñu nekk ay kilifa. Kon ñun lépp lu ñu wax si lasaraar, luñ xam la ci wàllum elmu nujoom, biddiwu doomu aadama, ci wàllum saraxu doomu aadama, ci wàllum liggéey doomu aadama. Lenn lu nekk boo ñëwee, buñ la si tegee, boo ci jaaree di nga am résultat.
Acca, ci làmb nga dugul, foofa lay jeexaleek yow, waaye laata ñu fay génn, daa am ko xam ne dafa bokk ci làmb te ñu gëj koo gis. Léeg-léeg nit ñi sax duñ ci waxtaane, ñu mën di am gën a indiwaat jëmmam wala di gën a di koy tiitaroo, mu di El Hadj Mansour Mbaye. Kooku lan ñu mën a wax ci moom?
El Hadj Mansour Mbaye benn, waaw, xam nga kooku nag dafa nekk koo xam ne référence la si réew mi. El Hadj Mansour, man Yàlla dafa dem ma bëgg ko. Xamul tax dafa njaboote ñëpp, te bu ko neexoon mu wane fu mu féetee, mais du ko def. Bu nekk ci wàllum politique, ku nekk xam na position am, waaye du tee kenn ku nekk bu dëgg jotee dina taxaw wax la dëgg. Te médiateur la, lambologue la. Boo xoolee ba mu bàyyi lamb, lu si bëri ci la lamb dee. Genre yooyu noonu dafa nekk ñoo xamante ni chaque jour ñi nga xam ne dañoo nekk ci làmb dañ leen war di bàyyi xel, di déglu seeni conseil. Bu dellu si woon ci làmb rek ñu koy déglu, parce que mag la, mënatul dellu si, mais mun leen di dem di jël ay xalaatam saa su nekk. Ñu bind ay livre yoo xam ne ci moom dafa leen di wax histoire Sénégal, taarix. Bu ko defee loolu dina tax ndaw ñiy ñëw suba ñu mën a am référence.
Loo gis ci moom?
Non, mi ngi ci jàmm, wér wér dina nag, waaye mi ngi ci jàmm, te incha Allah Yàlla dina bëgg boppam, dina dund ba si kanam, deewagul.
Wér di moom.
Dana wér incha Allah, dina dund ba si kanam, deewagul de. Kooku noonu deewagul de, mi ngi ci ba si kanam incha Allah.
Jërëjëf, ñu bala nga tàgg.
Ok, li may tàggatoo mooy di jaajëfal ñëpp, di leen ndokkeel seen déplacement ba fii, di ñaan Yàlla réew mi jafe-jafe yi fi nekk, yal na Yàlla dindi ko. Di ñaan Yàlla tamit képp koo xam ne mos naa jëflante yow te amoo résultat, nga oo ma na ma man jëflante nga man te gisuma li nga ma wax. Kon loolu leer na. Amul kenn koo xam ne mos naa jëflante yow wala ma lekk sa xaalis ba pare te liggéeyuma la, amut. Dëgg la nag, sëriñ waxu bul wax ne ñëpp ñi nga ñaanal ñooy am résultat. Hôpital boo gis dafay am margo si wet ba. Kon docteur lu mu aay aay, bis dana jot malade dee si loxoom. Kon sëriñ loo aay aay, nit dana ñëw si yow, aajoom du faju. Du tee nag tegtalewu na sëriñ bi mënul ñaan, mais yow yaa nekkul sëriñu ki ngay ñaanal. Man na soo ñëwee ma xool la, mënu ma la faj wala mënu ma la ñaanal, dinaa la du ma jël sa xaalis, dinaa la yebal ci keneen nga dem. Macha Allah, ñu ngi jaajëfal ñëpp, jërëjëf, macha Allah.